Jaay lu baax Jaay lu baax rek sama gaay.
Rek. Gaar boo dem.
Waaw.
Saxaar gi lu mu bëri nit bëri nit.
Dëgg la.
Taxaw fa taxul nga ami gan.
Dëgg la.
Ku wàcc am na foo jëm.
Jege gaar taxut a bari gan.
Fit
Ah.
Gaay riibe leen.
Ma ne ko riibe leen.
Jalaw jalaw ji tey lay soog a tàmbali na jëm màggal.
Sekk laa bëgg. Tické.
Te loo ca xamul.
Jalaw jalaw ji tey lay soog a commencé soog a dem màggal.
Te loo ca xamul.
Liggéey lañ tal taluñu leneen.
Xam nga Diva Diva ñi koy liggéeyal.
Dëgg la.
Ak ñi koy jàppale.
Waaw.
Ñi koy liggéeyal sax dañuy sawar.
Dañuy kontaan.
Xoolal gars yi.
Xoolal li.
Ñu ngi xuloo ci am jàppale ma.
Waaw.
Ah, te bëri na ci ñoo xam seen employé dañuy mere ka kaasa ka saaga. Ah waa doxal ñu dem. Yàlla la gën a baax ndax moom xool yàlla megoo taw bi.
Waaw.
Da doon waaj a taw de.
Mu megu ko. Yàlla daa megu taw bi.
Da koo mego fi ne nii. Da koo mego bu parewul du sóob.
Waaw.
Aywa.
Waaw. Yaa Tické, diw yi léegi yi ngay jaay loo koy basé, base bi lu muy doon?
Dama koy basé li jox ko
Waaw.
Waaw.
Waa sama yaay nag soxna Aïda Saliou moom sama yaay la. Ndax jooyu ma sama yaay benn yoon ndax soxna Aïda Saliou ndax moo ma booleeg soxna Aïda Diallo mu Sëriñ Béthio Thioune. Mu ne ma Diva, mu ne ma naa, mu ne ma lépp lu Sëriñ Saliou mi nga teg sa tur bi rek laa la toppee du dara. Ndax soxna Aïda Diallo nee naa la la muy def mënuma ko, li muy def ci réew mi mënuma ko Tické Lawbe. Waaye kon su ne ma Diva, ma ne ko naam, mu ne ma Sëriñ Saliou rek laa la toppee ndax ku bëgg Sëriñ Saliou dama lay bëgg. Jënd ci man benn conteneur ne ma directement na ñëw Mbuur. Full conteneur daa jiw ma ko de, full conteneur loolu soxna Aïda Diallo mu Sëriñ Béthio Thioune moo ko def. Ñi jënd ci man laa bëgg.
Non yow problème nga.
Ah yow damay jaay rek. Ku jënd
yow fi ne nii damaa bëgg port bi.
Waaw léegi nii. Waaw waaw bu lawbee ñëwee.
Non non non, man li ma bëgg mooy port bi.
Waaw.
Port bi.
Waaw.
Ñu bàyyi fa espace boo xam ne pour conteneur yi ñëw la.
Waaw, port Waaw.
parce que kii. Dépassé na léegi ay 3 conteneurs 4 conteneurs.
Non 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 non.
Léegi faa muy am espace. Ñu koy dooleel muy def stock boo xam ne di mën a satisfaire waa réew mi.
Waa port déglu leen ma. Waaw dëgg la.
Ndax conteneur yi day jar bala moo génn port.
Dëgg la.
Ñu fay ko.
Bilaay.
Te yi taxaw fii.
Dëgg la.
Dañ koo forcer ni ko ñëwal wàcce ko fii parce que daa am sénégalais yoo xam ne fan. Dañoo soxla seen diwlin. Léegi nag loolu bu ko nit amee na ko nit ñi dooleel. Na ko état bàyyi xel.
Dëgg la, surtout lu am solo.
Ah Depuis 1960 en notre jour.
lu am solo.
Kenn mënu maa wax du Sidi Nata Yàlla. Du sëtub Alburi. Du Saaxaw Biram Fatma.
Déedéet.
Du Dameel Samba Lawbe.
Déedéet.
Amul jigéen ju musa yàq wala tub diwlin. Jële ko dëkkub jàmbur indi ko fi.
Déedéet, amul.
Tey jigéen indi fi conteneur.
Du leen daa seer de. Ay millions yi millions koy dugal.
La Wolof Njaay daan wax nag tey lay soog a leer. Góor baax na, jigéen baax na. Tey lay soog a mat. Wàcce leen diwlin ji waxal ba ci kanam.
Pare pare pharmacie boulangerie.
Nee naa leen conteneur baa ngi noonu kenn Sekk Ndaanaan sama
Da ngay avancé di ko gis.
Sekk Ndaanaan social. Ah waaye nag kenn sama maalaw bi ndax nee naa la buy neex dama koy gis waaye bu naqari laa koy gën a gis. Ndax du neex rek laa koy gis. Nee naa la bu neexee dama koy gis waaye bu naqaree laa koy gën a gis. Kenn du moom Tické Lawbe. Nee naa la man ak Tické Lawbe lundi la ak mardi. Bés taxul. Ah mu doon ku baax. Ah man nag moom nee naa la xam naa laa bëggaale waaye papa laa jox 100% yi moom.
Papa daal mooy sa doom boo bëggee dégg dëgg ñu daal papa lañ faral ki nga def xaw a kii di wan.
Waaw te ñu ngi waaj lu rëy. Li ñuy waaj jéem a ko waxaale rek. Waaj papa li ñuy waaj jéem a waxaale.
Papa moom papa Diva la.
Waaw Waaw nañ bàyyi rek.
Daa mën a wax rek di wax. Daa mën a wax rek di wax.
Parce que micro bi mu wax, parce que micro bi mu wax.
Daa mën a wax rek di wax. Bëggoon naa ko jëwaat may daa mën a wax rek di wax. Mais jëmm ji dama koy bàyyi yàlla suñu borom. Ndax koo xam ne ci loo nekk mu nekk la. Kooku mu nekkee ci dara da nga ciy nekk. Tey nag dafa am wax ju ma koy yàgg a wax.
Muy lan?
Waaye gëmu ko. Dama tax ne ko Diva xale du la dab ci réew mi yombul. Ba yow ku ne négocier ak yow. Jéem a nag tubaarkaal teg ci loxo ci loolu loo am may ko. Ndax dab la yombul. Hectare yaa ngi taxaw. Jom ji bari na te mën naa jur lu ne.
Lii muy wàcce
Boo xasee am jom rek am nga jom. Waaye nag kaay dama ko simil sàppo. Waxoon na ma ne naa dugal diwlin ci réew mi. Ah ma naan xëy na day neexal wala day safal wala quelque chose. Waaye tey bi mu ko dugalee. Wax dëgg fa yàlla nag mooy jàmbaar. Wax dëgg fa yàlla gaynde la. Te ku yebu nag ànd ak moom. Ndax gis nga gaynde boo ànd ak moom muus ngay doon te gaynde ak muus ànd ndax plus tard nag gaynde da lay lekk. Kon nanu ànd ak moom. Te nag kaay wax leen lu coow li bari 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 bari. Wax jee fi nekk rek. Waaye ku wéet xam ki gën ci yow. Ku wéet xam ki sa xarit. Ku wéet xam ki nga doon. Mais Diva Diva te koo xamante ne bu naqaree da nga koy gis, bu neexee da nga koy gis. Wax dëgg fa Yàlla, coow li coow li li ngelaw li la moom la. Te nag nit bu bëggee nit nga gën ko bëgg le, kooku da lay jàpp. Waaye kontaan de mosoo gis ko ànd ak law ba dellu ginnaaw. Sëriñ Tuubaa moo fi amoon sëñ Modou Gala Sow, te ba joon Yàlla tey màggal gaa ngay daw biir sa seese. Yow rek yaa fi am lawbe boo xamante ni tubaarkalla gratuitement day ñëw, mbokk mi yaay Binta Gueye, alal ji day ñëw.
Dama ne la Tické lii muy wàccee ci titre foncier la koy dugal.
Lii muy wàcce titre foncier, macha Allah. Boo àndal dimbali ko, parce que dem la sa ndey wane ginnaaw, macha Allah. Eh, boo defaloo sa yaay dara du la stop, waaye sa yaay daa wane ginnaaw, réussite taxaw total. Kon Diba Saliou nan na la jàkk bañ laa piis. Sëñ Fallou ko waxoon Senghor te da ngay dem. Diwlin ji nag nanu seet Yàlla rek ak yonent bi, ci kattan Yàlla yonent bi. Yow nag doo jaay détail, waaye walaat.
Waaw.
Képp ku bëgg a ceeb woo ma.
Genn wàlli walaat ak walaat.
Walaat, genn wàllu walaat, ndax am na ñoo xamante Waaw, livraison 10 000 laay def, walaat 200.
Wala 200 livraison 10 000.
Bu ma yàqal
Yaay sa diwlin ji yomb na. Sa diwlin ji yomb.
Waaw, bu ma yàqal. Yaa ngi dégg. Léegi nag man nag place ba damay woo rek ba far kumba ñëw na sax ma dénk ko place ba, ndax man moom ci kàttanu Yàlla la may demee di ko màggal ci diw gi laa koy jël, dama koy yenn ci paan laa koy def. Fu ma dem kaa jaay ma wàcc nattal la. Fi mu ne andi nga liggéey ci réew mi, andi nga liggéey boo xam ne xale yu góor yi ku liggéey yow la neex, andi nga liggéey ci réew te boole woo dara ci wax.
Dëgg la. Dëgg la de.
Loo mënti waxit jëf nga ko, parce que nag kaay li ma la jàppee mooy bu problème amee dara am sa su ma ne ko kar.
Waaw.
Mu bàyyi lépp lu mu jàppoon ne ma yow la.
Ndeysaan.
Kon maa ko jàpp ba pare dafa bëgg lu ma bëgg.
Non, jàmbaar la. Macha Allah.
Nettali kan ba xal benn xale nettali ma li lay xaar moom benn xale nettali xaw ma kan, waaye duy gi ma doon tudd ndox laa koy def. Barke sëñ Tuba maa la gën a ànd da nga xam loolu noonu ngay retaan.
Diba daal doomam la bëgg. Diba moom nee na instant yi Tické.
Kumba kaay wax ci Diba Saliou Sama mbokk yëpp xam ne ku ma jege te da nga koo fekkee.
Tické. Tické wuyu ma, Diba daal nee na benn doom bu góor la am instant yi.
Waaw, Yàlla teral na ko.
Muy waykat bi.
Mais Seck mooy Modou.
Waykat bi daal
Mais Seck, waa Thiès tamit, waa Thiès nan la ñuy def am ci affaire yi waa Thiès?
Léegi ñëwaat léegi. Tubaarikaal ñu yëbaat du fi jeex. Macha Allah, conteneur am na ñoo xamante conteneur dañ koy duy ay mën naa ba mu gën a jege ñu nekk ñaari keesu diw.
Dëgg la de, lu leer la.
Diwlin la tamit.
Léegi léegi léegi.
Waaye tubaarikaal lii dama ne ba mu fees ma ngay dem ubbil ubbil xale yaa ngay dem.
Koy yóbbu ci dépôt bi, buñ paree ñëw chargé waat.
Kumba exil, Kumba, Kumba exil, Kumba, Kumba ñëwal, waaw, Kumba ñëwal, ñëwal Kumba, jox ko mbuus bi. Kumba doo wax ci diw gi parce que Kumba lu ma Diba Saliou jox yéen laa koy jox. Kon dee leen ma aw ci wax ji am lu ma Diba jox rek yéen laa koy jox.
Diba ba wax dëgg Yàlla ay mbiram dañ ciy sawar. Taalibe Serigne Saliou man mënuma sax wax ndax ku ñu xam ne xamee ma wax.
Dëgg la.
Mais dafa bëgg Tické te Yàlla rek tax. Man xaw ma ku dul sama mag ji. Te yow di Tické loo lu ko di defaree da koo mérito. Ndax loolu nga ko jox rek bokk na ko ay mbokk.
Ndeysaan.
C'est la première fois ma jël micro di wax. Ndax ku ne xam ne ma dama bëri kersa. Waaye Diba moom suñu Diba la. Taalibe Serigne Saliou ba ca kaw ca kanam. Bu la kenn piis na nga xool ca kaw barke Serigne Saliou Mbacke. Dina doon ay conteneur conteneur ndax maalo bi kuy ànd moom ku da ngay avancé.
Dëgg la.
Barke Serigne Saliou Mbacke. Dëgg la. Ma bëgg Serigne Saliou nag nga bëgg Serigne Saliou Yàlla boole ñu.
Déggal loolu ku ma ne mës a wax tey la wax.
Tey laa mos a wax sama àdduna. Mosuma wax na dama bëri
Mooma 24 heures la.
Waaye lii moom du sens mérite la. Ndax ci liggéey rek lañ la xam. Nga bëgg Tické nag bëgg Papa Ndoxum. Papa Ndoxum man nee naa leen bu Sénégal gëmee ñëpp moom laa bëgg parce que moo bëgg Tické. Man bonooru Tické laay wër sama àdduna, waruma bonooru kenn.
Diba da nee na benn doom bu góor laa muy Papa Ndougou.
Man Papa Ndoxum laa bëgg.
Te da cee xar bakkanam nag bañ ci dara.
Diba man Kumba Papa Ndoxum laa bëgg.
Am na ñu ñëwul ci xew mi de.
Ndax sama ji moom laa bëgg. Mooy sama yaay, mooy sama
Papa ñëw fi mu ne daa bëgg ne papa ñëwul gis nga daa
Waaw, day ñëw, ñëpp dañuy ñëw.
Man de ba yeboo nga jàpp man nga gis de.
Conteneur bi Yàlla nekk ay conteneur yi conteneur conteneur ci barke Seydina Mouhamed mu nekk sa njëglaay. Kontaan.
Waaye soirée bee passé am na ku rejeté suñu carte. Yaa ma sonal, yaa ma fat. Am na ku rejeté de. Ma ne diw gi yow rek laa yëg te ngaa pousse bi.
Xam nga nag wax jaa ngi neex te kilifa yi ci réew mi dañu am wàll ci diw gi.
Waaw.
Xam nga diw gi diw ñëpp la. Sëñ Maam Mor Mbàkke mu sëñ Muntaxa moom sëñ Basiiru ak waa Sam Jaxate xam naa seeni cin ren ci màggal gi bu dul diw aada gi duñ ko ci sóob.
Niin na ba pare.
Mukk ci àdduna.
Mi ngi nii de diw aada ji. Conteneur baa ngi nii tax.
Waaye ku ni Sëriñ Touba ni maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine.
Dëgg la.
Sëñ maam Cheikh Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar.
Benn jëmm.
Waa Ndar Fall donc mën nañoo naan diw gi, ñoom duñ ko toggee, dañ koy far naan, ndax diw gi boo ko naanee doo géex, doo yuqeel, doo tisli.
Zéro cholestérol. Déedéet.
Waaye Seck ren laa nar a gis lu rëy.
Waaw.
Biir màggal.
Muy lan?
Jus diwlin.
Oh.
Non, diwlin.
Tické loo wax nga ne ji.
Ji diwlin ren laa ko nar a gis. Tey nga gis koo xam ne du diwu te day weextal.
Man gëm naa
Mbaa mu nimbat.
Mais nag bi sa diw gi boo koy def si, da ngay xooy rek naan.
Waaw.
Ça dépend ci sa dosage bi ngay def ci ndox pour sucre si bañ a bar. Gis nga gars yi daal am na problème.
Am na problème.
Xam nga problème la ñu am.
Muy lan?
Maa ngi yor mu doon a jaay diw.
Man daal
Waaw, dëgg la de.
Diw gi jeex
Jeex na.
Tické, mais yi nga xam ne jaay bañ a dugg, dañoo jooy ba sonn seen diw gi nga xam day fuur.
Waaw, dëgg la, yaa ngi wax lu am solo.
Ba pare di capté diwlin, di capté nag farine bi. Xam nga dafa am diw yoo xam boo ci defee farine, farine gi da koy naan. Diw gi nag moom farine gi bu ko bëggee naan day rejeté, day bañ naan ko toggoo ma tax ñu defar ma togg moo tax.
Léegi yow xam nga maire la yónni.
Waaw.
Ñee ñiy jaay bañ a dugg. Man jéeg gi ci kër ga ma yónni. Nee na ma kenn mënatu la togg fii ndax saa yoo tegee jën wi di saaf. Nee na jën wi ña njaañe lang daal diw bi daa ko dugg te du ñor ba teg ci place ba togg. Ñëwal ma yónni ñëwal.
Moom daal loo ci mënti dégg.
Léegi looy
Kaay taxaw, kaay dañuy def arrière plan yi ci diw gi. Xam nga njaayam kaane fa ñuy togg laa ko caaxaan. Gis nga Tické, man kenn xawma ci ay caaxaan. Sama ngal-ngal ji kañ laa ko gëj a def? Depuis 1960. Lan moo tax ma def ko tey nag? Ku ko jar. Xam naa ne am na ñoo xam buñ ma gisee tey ci ton bi ma waxee, nan ni kii du Seck.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye jigéen boo nekkee ci réew mi, Yàlla def nga am tur di dimbalee te kenn musul dégg wax ju ñaaw ju ne accam. Ku mus a dégg foo xamante si nii Diva Saliou saaga na ndey te pit.
Déedéet.
Mbaa mu wax wax ju rëy joo xam ne kilifa daa njabootam jugal fayal télé bi.
Léeg-léeg mu saaga ma ne eggale.
Ah.
Sa doom day la.
Kooku nag bu xewlee ku taxaw ci wetam sa image yàqu. Kon li ñu taxaw fii tey ñun sànniwuñ suñu image.
Déedéet.
Suñu jigéen moo indi valeur ci réew mi. Ñu xam ne lim indi valeur la, waaye qualité la, quantité la. Ba pare na dimbal njaboot. Ñu ni ko ñun loo indi ci réew mi ñoo ci njëkk a teg suñu loxo. Bu doon beneen nit bu xewlee lii ñun dañuy toog ba mu ba àgg ci cëppaandaw gi pëccaxoo gi rek ñu mooy bokk ci pëccaxoo gi. Waaye buñ ñëwee taxaw nii Tické di ibbi nga ñëw taxaw tamit jël say responsabilité ba mat. Moom mi moo ko ji askan wi. Am na njaay dañ ni ko dàqal mbaam mi. Ndeyu daaram sonn lool. Ma dugg néegam rek jooy. Am yéene te sama loxo jotul sama digg ginnaaw. Man kat moo may dimbali mu yëkkati loxoom. Jox ko chambre à coucher buy jar barul ay millions. Sénégal yëpp ñaanal la.
Xam nga boo ko waxoon fekk maanaam ñun ñi mu dendal.
Waaw.
Defu ko. Day am leneen. Parce que man sama kanam lu nekk sama xol day feeñ sama kanam. Sama photo yi daa mel ni bonbon. Boo ci musaan toog mu ànd xam nga photo yi léeg-léeg ñu am na ñoo xam ne dañuy liggéey photo yi liggéeyal ci mbalit.
Dëgg la.
Waaw.
Jànq bu am mu bàyyi ndax photo bi li muy génne mbalit ndax dañuy bale bu dootu amati.
Topp lay def topp.
Sama saal baa ngi demal nga toog ku fa dugg nag tubaarkàlla macha allah. Xam ne fii nag tubaarkàlla am na ko fi jaar. Ndax photo yi buy jar ay millions macha allah tabarka la teg sama saal bi. Te li ci gën a neex Binta Gueye mi moo ma tànnal couleur. Kon Diva am na fu ma teg kaay ma wax la leen nag gis nga nit ki dina am fu mu la teg foo xamante ni fa ngay tegu. Gis nga foo dégg sama diggante diw neexul wala diw ko du ma yëgal dalaa tegul fenn. Léegi ka mu teg da koy woo. Nan waxante dëgg xam nga Diva mi nag yomb naa def ci réew mi lu ma yëgul nag. Kaay ma wax la leen nag maa ko fekkal ci néegu parcelle ya. Te ba tey dara changé wul. Jige diw ma ko benn yoon nag waaye jige diw ma moom. Lekkul sama wërsëg lekku ma wërsëgam. Ku ne sa wërsëg sa loxo. Keroog ba ma koy fekk sa néegu parcelle la neexoon na. Tey la neex nee naa la Diva ku mu may daa génnee asaka. Waaye l'international bi moom la bëgg moom la def ci xolam te moom rek lay àndal. Tey nag kaa wax leen maaloo ci digg réew mi rek yombul. Tubaarkàlla ndax ñun kenn duñu for kenn duñu téléchargé ndax duñu ay application. Kon nag yaay sama Diva.
Xam nga Tické ku xam histoire réew mi.
Waaw.
Xam aada cosaan. Bu ñëwee gis nit ku baax gestu gisub géwël gestu gisub lawbe na ko téye. Nit ñu baax ñi ci réew mi ñëpp soo gëstee gis lawbe seen ginnaaw. Lat Joor Jóob mi gën a siiw ci héros national yi façon doon war maalaw la ko tudde. Pourtant amoon na capitaine, amoon na bu doo jotee, amoon na jaayre, amoon na kuddu, amoon na néeg bu rab. Waaye dañ ne sama fas yëpp baax waaye benn du maalaw. Koroog ba muy des toolub xare maalaw la war. Yéen du ngeen ànd ak kuy daanu. Waaye li ma bëgg a àggale mooy koroog ba ne yaayu Ama Njaay mu jox ko chambre à coucher réew mi yëpp ñaanal ko. Kilifa diine kilifa aada. Ñaan googu war naa tax tey bu ñu soxlaa ñu ñëw taxaw.
Dëgg la.
Li mu defal yaayu Ama Njaay war naa tax ku ñu gis ci image yi tey du laaj Sekk lu mu fay def. Ñu yaakaar ni fa lay yem. Immeuble bi daanu Touba. Benn jigéen ñàkk fa ñetti doomam ñëpp jooy la ko. Muy jos moon may góorgóorlu ca këram. Ba àgg ca néeg ba. Mu ne Sekk def leen lu lay neex lal bi dina ñëw ak armoire bi.
Macha allah dëgg loolu.
Waaw mais nag kuy def lu baax, la façon de donner mieux vaut ce que l'on donne.
Dëgg la.
Le sentiment du cœur nag ça manifeste sur le visage.
Xanaa yaa bind observation.
Non, man Larousse laa bind.
Ah, pour ma géographie. Ah fekk xam nga lu ci gën a neex. Booy def lu baax.
Waaw.
Dee ko def ngir Yàlla tax. Damaa ànd ak Papa Nuxum. Ñu dem këram ci soirée bi. Mu war a jënd bolok. Ndekete ñun suñu chauffeur bi ñuy yóbbu ak ka nga xamante ni ñoom la étage ba daanoon ca kaw. Seen ñaar yaay bokk ndey ak baay, muy dégg Diva te xamatul Diva. Mu dégg ne Diva moo fa def lu baax te musul xam ko Diva. Ñu jëli chauffeur bi mu dawal ñu ba ci buntu këram. Ñu yéeg ñu di mu dégg Diva Diva ji, mu ne mu jëm ma gis këram mu sa jëm. Ma ne ko lan la? Mu ne ma fii ngeen jëm si kii tey laa gën a gëm ne day def te Yàlla tax. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma kii dafa sauvé ay bakkan yoo xam ne samay mbokk la. Ma ne ko lan la? Mu ne ma étage ba fa mu daanu jëf jëm fa jëf maa ngi ñooñu ñoo bokk suñu ñaar yaay bokk ndey ak baay. Diva at na yàggul. Te boo xoolee bi su gis nga Diva bi nan wax dëgg ku xool ba ca biir a biir a biir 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 mos naa bind géographie.
Ah.
Waaw, wala mu am maam yoo xam ne lépp la woon na loo xam ne Fay ga doo ko faa fekk.
mos na bind géographie. Non, mos na bind géographie.
Nëbb nañu boppam de.
Gis nga kuy leble leble lu baax yaa koy fayiku wala sa njaboot wala say sët. Genn góor daa gis benn xale bu rey nit, mag ña topp ca di omtu ñii di dóor. Mu ne lu mu def ñu ni daa rey nit, mu ni bu leen ko dóor, bu leen ko saaga, topp leen ay maamam ba cay maamam amoon na maam yoo xam ne am na yéene rey nit te Yàlla dogalu ko, mu rafaatal ko ci sëtam. Def lu baax. Xoolal si dem doom bi na mu ndawee.
Lu mu def?
Doom bi na mu ndawee.
Lu doom bi xanaa da koo nen.
Pourtant àll boo dugg lu mu sori sori ca biir am na yoon wu ndaw wu jëm ca moom.
Moom si dem.
Si poftan nag mi ngi ci buntu kër gi, doom bu rëy lay sax, mosoo gis ku koy raas.
Déedéet.
Xam lu waral lool? Njariñ.
Dëgg.
Wax ji mën naa bari de, waaye lépp ci genn kaddu lay tënku: njariñ.
Njariñ képp.
Nit bu amee njariñ doo wéet. Borom njariñ bu ko xaj mattee bul yedd xaj bi. Bu amoon njariñ dina wéttali ko ba xaj du ko mat. Tey ku fi ñëwoon tey ne ana Diva, bala ngaa yegg ci mu am ci ñoo daj ba pare. Xam lu waral lool? Njariñ.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla may njariñ.
Amiin yaa rabbal.
Conteneur bii xam na ne conteneur njariñ la.
Non di.
Te nag xam naa ni ba muy jënd sax prêté wul attention ci li mu jënd. Aada. Aada.
Lépp ci aada lay toog tàmbalee.
Ñun ñii toog ñëpp génnuñu aadama ak awa.
Déedéet. Génnuñ ci.
Moom démb la indiwaat démb.
C'est vrai, mën na improviser de.
Dama lay xamal ñaar de, wax daa jot.
Xoolal léegi daf maa xëcc léegi di ma dee ñi xam naa war ngeen koo gis sax.
Damaa woo téléphone.
Nee na ma aada am na seex.
Xaw damaa woo téléphone. Damaa woo téléphone. Ne ma sekk sama conteneur bi. Ma ni ko naa la xamal ñaar, yor naa xeeti ngal-ngal joo xam ne moom gëj a dem.
Lii lay na ma.
Ñu bari xamuñu ko ci.
Waa léegi xam nga ba pare ama lu ma jaaxal man. Diwlin gi ba ma ko déggee ñu annoncé ko. Dama see jasar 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 dara ba sama doole ne jasar. Fi diwlin gi ñëwee ne dafa ma fekk may jas jasi.
Kanam la jëm. Xoolal kanam la jëm parce que li échantillon la. Sénégal coow laa ngi commencé bari, yaakaar ni diw gi ñëw na, diw gi ñëwagul. Ki day wane si aada lay daa ñëw di wane si aada nii.
Waaw, teñ ji la rek aada
Dama la waxoon, dama la waxoon. Diw gi bu est xam nga lii dañuy échantillon li mu wax li sekk wax. Diw gi bu est ci kàttu Yàlla lu nit mës a gis sa àdduna du ko gis. Ci digg réew mi. Xool ba Yàlla ba gën a yaatu. Ma teg fa mbana. Ndax diw gi nekk diw yi nga xam ne da nga ñëw ne ko yël benn ci biir cin li. Diw li daa ànd ak fiyam boo koy natteeg noo koy sottee ak nan ngay saafe ñun noonu ñu liggéey. Parce que diw mi tubaarkàlla macha Allah, man maay première personne boo xamante ni kii njëkk di ko togg ci mbana maa koy def man.
Non, ñun ko dañoo war a dem jéggi tali rek jënd jën.
Loolu lan war a def, ñëw teg saaf. Parce que man jéeg jéem a yónni nee nañ fiiri yi ci kër gi. Kenn moytu ko fiiri ndax nee na nag diwlin day daralub jën. Jën boo teggi transport dese yow nga ne ku la yónni.
Échantillon day mat.
Yow ku la yónni.
Man waa Thiès yan nan ma lu ma mën a attan ndax man su ma yaakaar ne su ma ñëwee fii du demee nii. Mais su ma xamoon nii lay dem man ak samay mbokk.
Ah, boo àndee say mbokk, maa àndee say mbokk fi de bay nit.
Non, embouteillage day am kon
Ah.
Yow Kumba, wooteel kër ga, wooteel kër ga.
Xam nga
Neel kullu ko fa nekkoon waa koñ ba nan woote nañ def oto ñëw bu ñëwee ma fay ko.
Non, kii damaa nar a dóor tey, xam nga nu ma nar a dóoree.
Oui.
Daa maa gën a ay mbokkam daa gën a jige samay mbokk.
Waaw, loolu la.
Na ma may ma defaruwaat.
Yow de ndax Thiès nga.
Na ma may ma defaruwaat, waaye loo ci munti dégg tikke Sénégal. Sénégal.
Waaw.
Nañu xam ni buñ gënee dem ak jëmm yu mel nii léegi mu neex.
Dëgg la.
Gis nga lii buñ ko dooleelee ci niñ ko war a dooleelee te am nañ yaqiin bu wér ci suñu kilifay réew. Bu ñu gisee dame de fer yi di jéggi frontières yi dem di reyante di mbëkkante di indi seen réew.
Dëgg la.
Lii de bokk na ci li nga xam ne président de la république bëgg na ko.
Dëgg la de.
Dem leen jëggaani bu njëkk li étranger yi ñoo ñu ko doon defal.
Waaw.
Ñoo fi indi seen diwlin ji ñu yaay.
Non, nit ku ñuul sax ñeme ko lii.
Man damaa tiit de.
Man de tey bi sama jànk ba ñëwee dama diw gi jeex na, dama ne ko toggal mbaxalu ndox ci kàttanu Yàlla.
Dootuma jënd diwlin te aada ñëwul.
Àdduna tukki te aada ñëwul.
Dëgg la.
Mu ne ma ne ko toggal mbaxal ndox, mu ne nuy toggal ndox, ma ne ko tegal ndox mi ba mu wañax.
Waaw.
Nga tëmbal ca légume ya. Ñu teg ci loxo biir du nit li. Waaye bu ngoonee ba aada dugg ci kër gi nga xam ne tubaarikàlla ma loo dëggal dëggal jooy. Waaye di jaay niin ba aada dugg ci kër gi nga xam ne nii noo ndax aada batt la sant. Loolooy niin batt.
Tey nga xam ne nag sénégalais ñoo mën a farle seen nawle.
Mbaa xam nga leen di nga gis xale bu ndaw bu jooy ci kanamu yaayam ni ko yaay jëndal diwlin aada.
Waaw. Naka wutil aada.
Te li ci gën a neex mooy te li ci gën a neex sekk.
Waa kuul xandan. Ñooñu nga xam ne bu ñu xëyee léeg-léeg sama mbokk yi, sama cosaan yi nga xam bu ñu xëyee diw gi jeex, diw gi yaram gi, diw yaram gi jeex, dañuy fëgg diwlinu néeg bi.
Di diwoo.
Bii mooy bi nga xam ne doo fa jaare ñuul, da ngay gën a leer.
Du ma tudd benn diwlin, du ma tudd benn diwlin. Waaye yow moom, yow diwlin boobu ma woon pour ma defal la publicité.
Kon diwlin am na diwlin bu la woon.
Am na diwlin bu ma woon pour ma defal.
Gaay wàcce leen, gaay ñëw.
Yow diw googu la nga ma jotoon a jot si néew, incha Allah dinaa la ko envoyé ci kanam. Ndax sport nag ma nam, ndax kuy sport bay sport ba gis ma war a sport mu ngi nii. Kuy wàllu wàllu sëb dëkk tëggu. Kon te yow daa amoon taas ba ma taas woon yow diw ga. Nga ne diw googu naa la ko taasul. Yow diw ga mbalaya. Ndax aada ñëw na.
Léegi Tické, li mat a leeral ba mat a leeral, bu Sénégal yi jàpp ni nag dañoo gis diw rek ni diw rek indi ci réew.
Non, non, déedéet.
Lu mel ni boo koy dugal ci réew mi da ngay indi échantillon, ñu yugal ko ci laboratoire yu mag yi ci réew mi, gëstu ko, xool ko ba mu leer, xam ne lii leen war a consommer. Waaye bii moom bi ñu ko gëstoo ba noppi dan ni ko xoolal mention spéciale avec étonnement de jury.
Vitamine A B D E lépp la am. Nee naa la vitamine yi bu ko amul rek du dugg ci réew mi, daaj leen ngeen ko.
Vitamine A B D, maanaam alphabet daal moom alphabet laa.
Waaw, A ba Z.
Non, gisee Tické, produit yi nga xam dañ koy jël laboratoire saytu ko xool.
Yaa booy.
Soxna Aïda Saliou.
Bii bi ah.
Yaa booy.
Def ko ci micro yi.
Noo def? Ndaka yittee njaboot bi?
Moom de moo jënd premier conteneur.
Dëgg la, dëgg la, léegi mu egg dem na Touba. Waaye lépp yow la.
Dëgg la.
Yaayu Seex tëddee njaaxaana yaatu ba mel ni Covid 19. Bëgg ñëpp juróo say doom kase de ñëpp nga jur.
Ana waa live bi indi ni. Waaw, wax insisté.
Waaw waaw.
Waaw.
Ne balaa ma fay jóge man, diwlin bi war a dem parcelle.
Waaw.
Nañ ko yebal mu dem.
Waaw.
Nit ñaa ngi koy xaar parcelle.
Dëgg la.
Nañu yebal oto bi mu dem fële ca parcelle. Soxna Aïda Saliou mu baax mi ba yaakaaroo ku dul Serigne Saliou. Tey tubaarkàlla réew mi li muy yaatu yëpp da fexe nga ba am fi tur, waaye tur gi da nga cee jëf ci lu baax.
Dëgg la soxna Aïda.
Macha Allah, ku ñëw ba toog ci salle bi bu jàkkaarloo yow aajam faju. Da nga ko faj, waaye da nga waxtaan ak moom, waaye da nga yëkkat sa alal ji tubaarkàlla teg ci loxoom. Mag nga yemale ak xale, te xale nga gën a fonk ni mag.
Dëgg la.
Tey lis gën a neex soxna Aïda, yow tubaarkàlla da ngaa jàpp jirim yi nga xam ne seen waajur dem dana nga jur leen boo seet di leen teg ci yoon wu leer.
Dëgg la.
Kon yow macha Allah tey tubaarkàlla bu di ba wàccee diwlin ji nga boole ko ak soxna Aïda bu Cheikh Béthio Thioune mi nga xam ne yaakaaru Serigne Saliou Dia, mu jënd conteneur mu jëm Touba na màggal ci kattanu Yàlla yonent bi, ndax ñoom lu musaana des nag dañ koy mbaxal. Ren nee ne bu diw gi desee dañ koy mbaxal. Ñu ne deeta waaye nga ne na diwlin ñëwaat passé, ñu ngi koy xaar. Jërëjëf soxna Aïda Saliou.
GIE yu mag la ma booleel.
100 carton yu war a dem foofu yu ñuy xaar foofu la ca parcelle.
Partagé.
100 carton bokkut ak conteneur.
Conteneur baa ngay dem Mbuur yeggagul.
100 carton. Nee na conteneur bi léegi mu àgg Touba. Waaye 100 carton yi lii may wax nii, ci kattanu Yàlla léegi mu àgg tamit parcelle. Ci kattanu Yàlla yonent bi. Jërëjëf yaa booy.
Ki jënd conteneur benn kenn dàq koo joxe.
Ki jëkk ko mu ngi noonu, kenn dàq koo joxe social. Mën a joxe social tax mu jëf-jëf dii di. Kuy joxe social day jënd. Macha Allah, tey nag sa bor rek lan la fay. Mën nga joxe social, mën nga jënd. Barki dem fii laay jaay ay tee nga joxe xaalis ba te ba tey jotoo tee yi. Dama leen koy fàttali parce que léegi-léegi ci ak laaj ma ko xam naa leen tee.
Man daal wéef naa ko moom waaye ba tey.
Jotagoo tee.
Man daal maa ngi ma ba may nañ waxam dëgg, may jaay samay tee. Waaw, bu may jaay sama tee, bu may jaay man tee paquet 2000 lu mu ca jëndee njëgu 200 000.
Ah.
Neen waxante dëgg.
Moo ko tey de.
Dama ne yoonam nekku ci.
Moo ko tey.
Man surtout moom yooyu mu di ma ko.
Moo ko tey.
Binta Gueye, waaye bi ñu jëndee ba pare boole ma ci wax de. Damaa jël samay 200 000. Dugal sama po daal di jaay tee.
Waaw.
Maa la ko wax, waaw, yaa ko wax.
Maa ngi nii la policier ma jege la boo ma yóbboo foofu. Ah, ñu négocier tey ñëw na ñu jox la. Li ngay def donc tey tubaab la nga doon leble lan la fay te ay kilifa rek ngay àndal. Macha Allah, kilifa nga. Te Diba nit buy dégg néew ma doo juum, waaye saa yoo juumee dañ naan kilifa diw moo tax mu juum, te juum ci kilifa wàññiwul dara. Ndax tubaarka kilifa yi ñoo ñu gën a jege Yàlla. Ndax danoo dégg ñu ne mag day toog di seen lu kawe gën a yëg ca kaw te du gis dara. Yaa ngi ànd ak kilifa yi jëflante ak ñoom ci kàttanu Yàlla yonent bi. Soxna Aïda Saliou bu Cheikh Béthio Thioune, conteneur ba nee na ma ngay eski biir Touba. Ci kàttanu Yàlla yonent bi. Xam nga cantaakoon dañoo bëgg ko macaroni. Na nga def pour le tout nag àndaale macaroni ci réew
Te nee na ma damay jëndaat bu màggal gi jub see.
Mi. Nee day jëndaat Social 100 carton tamit yaay dem parcelle.
social yi rek. 100 carton
Takk ba Vendredi mooy togg togg yi. Yow tamit tubaarikàlla la war a dem fële sa Thiès ci kattanu Yàlla yoon day mat. Waaw, léegi nag sama place ba man damay ramas dafa nekk rek def ko à côté. Teg diw yi rek fanaa nee natt diw rek ba bës
Te da ngaa fas yéene di natt diwlin bi.
Lantinoor bi ngay jëndaat.
wut sama lantinoor kumba suba boo yeewoo jënd ma lantinoor bu walaat ak ñaari
Waaw.
Nee na moom 200 sax da koy jaay.
walaat man damay jaay 200 sax.
Waaw.
Waaw, moom moo détail bi.
Waaw, man ma wax dëgg fa.
Waaw, ay walaata gën wàll wala.
Waaw, man maa laa yor détail ay walaat ak ñaari ba fay léeg-léeg guddee jot xam nga jamono neexul, jamono
Mën naa jaay angoro moom mu jaay détail.
Waaw, yaay jaay engrais.
neexul. Waaw, jamono neexul. Nit mun naa xëy toon amagum diw, diw bu mu toggee reer
Dëgg la.
Dëgg la.
mën ngaa tëdd ba guddi, il faut loolu am.
Waaw.
Nga gis ku ne ràjjet sa buntu kër nga jaay ko su walaat sa lantinoor ba mu andi butéel nga daal di dem ak moom toggee ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lii damaa ko yor wàllum détail bi.
Non, yow da ngaa baax.
Léegi nag man lépp lu ma naqaro boutique ba ma dendaloo léegi damay banque sa leb ko diw mu bañ. Soo sàggoon yaay mujjee ñëw di ma leb diw.
Waaw, loolu de
Jërëjëf
Dëgg la surtout.
leer.
Yàlla, Yàlla man xanaa xamoo loo muñ rek,
Jërëjëf, Yàlla mën.
Grossiste yeeg boutique yeeg
loo muñ mu jeex.
Loo mu jeex.
Waaw.
ñu doon jaay neex ñëpp fi mu toll nii dinañ def.
Léegi takk naa ba mel ni waaw kumba boo demee génne ma sama baa bi ak sama tite bi su ma yeew damay dugg ci grossiste mu ma yeew damay wut ci grossiste te kumba fan yëpp yaa ngi naan ma liggéey.
Man mun naa wër ci koñ bi.
Kumba wutal sa ñaari suwo def ca diwlin gi boo waree ci mbedd mi balaa nit ñi kenn dugg ci boutique nga am laa diw gi ndax moo la ci génne sinon doo màggali.
Liggéey ngi nii. Waaw.
Dëgg la.
Lii laa wax am
Moom daal loo ci munti dégg daal fi ne nii moom wure nga dem na fële.
Ayca, kontaan nañ.
Waaw Ndiaye.
Ah, Tické moom dafa baax, kenn du moom. Waaye tamit Seck Ndaanaan sama góor, kenn du moom.
suñu góor
Tické nag fi mu ne moom nee na wàllu walaat be xaaju walaat beeg yooyu moom moo ko yor. Diwlin ji bu leen ne amul détail de, ndax am na ku koy détail. Man moom jaayu ma walaat, waaye Tické day jaay sax xaaju walaat. Kon nag diwlin ji yegg si na Sénégal, egg na it Touba, mu ngi ci yoon bi incha allah. Léegi mu egg Touba, ñu jëlee leen image yooyu wan leen ko. Dina egg it Mbour ci soxna Aïda mu Cheikh Béthio Thioune. Kon nag lii la rek, sotti ci ak dof ci def ci.
ak parcelle sans carton ya yu ndaw ndawaay bu ko bàyyi sans carton ya bu ko bàyyi.
Waaw, sans carton yi ba pare. Seck Ndaanaan it dafa jënd 1 million depuis démb la ma
Kii tamit yor na 1 million day jënd.
Sekk ndaanaan waaw ma xool.
woo.
Loolu am ticket toog yaa ko
Moom xoolal li. Waaw, Tické yaay nangu. Ku koy nangu,
1 million yi.
Maa koy nangu.
ku koy nangu. Waaw, kon waaye dëgg la, ku koy nangu.
Mu ngi maanaam Seck mii lay Seck yaa baax
Waaw, te da ko joxe social depuis démb la ko wax.
Pour social la 1 million yi mu jënd.
Waaw,
Pour social la.
pour social la pour joxe.
da koy maye, da koy maye.
Kër yi nga xam dañoo bëgg diwliñ ci màggal gi te seen loxo jotul seen digg ginnaaw.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Dëgg la,
Diw gii moo fay dugg ren.
dëgg la,
Diw aada.
Bëgguma nag ñu pare ci image bi ñu gàddu yeneen ni diwliñ di ko social.
dëgg la, dëgg la.
Ren social màggalu Tuubaa diw aada la.
Waaw, waaw,
C'est di
Waaw, Diva Saliou dëgg kenn du Serigne Saliou borom ñaari
Léegi nag moom bi conteneur bi taxawee, conteneur bi biñ ko dajee moom la njëkk a jaay.
dëgg la, dëgg la.
Ku ne xam ne lii 20,000 la bëgg ngeen xaalis.
Waaw, waaw,
40,000 ndaw lu binta bëgg.
waaw, waaw, waaw,
300 000 maa ko bëgg. 400 000 madame Ndiaye looy yéen bi. 500 000 bi laay xam naa ne bëgg nga ko lool. Yow mi ko joxe. 600 000 journaliste yi kenn du yéen. Mun na laa rey na xaalis nag.
waaw, journaliste yi.
600 000. 700 000 bi laay kumba. Yéen la fi bàyyi de. 700. 800 000 tubaarikàlla macha allah.
Ndeysaan.
Waaw, jullit.
Yaa ngi suur mën nga ko joxe waaye noo nga ko aimé.
Waaw, bëgg naa ko.
900 000 ci man mi ay waay.
Waaw,
Saa yu ma ko lebee daw de du ma ko fay.
waaw,
Te buñ ma fayee ko ma yóbbu leen police. Te xoolal ku leen yore bor rek ma ànki boobu naan dama koy woo te man ni ma leen yore moo leen ko joxe ñu dem Màkka. Dama naan kar allo diw ki nga yore da nga ko war a jox nangam négocier ba pare ñoom ñii de. Waaye nag kaay ñoom amuñu fulla te mënuñu toog ndax su may lijjanti nit ku leen yore bor moom mu lu tee ñu gëstu man ma yow nag
Yow nag waaw.
fayal ba pare.
laa yóbbu leen ma police aw ma lu ma leen fay.
Macha allah.
Maa ngi nii 1 million ci Seck Ndaanaan ci social bi ci kattanu Yàlla yonent bi dana jënd social waaye ñu nit lii dañ koo wàccee bët yi nga xam ne ñu ngi ñuy xool dana ci génne tamit lu ñu teg ci social bi parce que duñu gën a gore.
Ci Seck Ndaanaan war a def social. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Dëgg la
Bu gàddoo tey birigam 1 million jënd ci pour joxe social mu xam na ne tubaarikàlla weñ wu dalee ci weñ il faut mu am borom.
bilaay,
waaw.
Andi nga social waaye yow dana la jox social ndax ñun tubaarikàlla ay nit kese lan
Waaw, du demee ak la doon def.
waaw,
ndax Yàlla nga noppalu ñuy siiba diwlin gi comme da ngaa andi meuble yi ñu topp ci ne xot xotaan xot xotaan xot xotaan xot xotaan rek ci ne ñu noppalu
waaw,
Barki démb la wàccee conteneur meuble
rek nekk ci diwlin gi
waaw. La
barki démb Ndiaye samedi.
mi ngi noonu.
Conteneur boobu mu wàcce.
samedi. Waaw, bilaay, moom jàpp na ci conteneur
Amee
Conteneur boobu mu wàcce.
bi dëggay teel ma dama bari wax.
Da ci am loo xam sax dama ni ko jërul wax diva.
jàkkaarloo la.
Dëgg la,
Ndax lu nit def ci yow ci réew mi daa fekk nga lebal ko ko.
dëgg la,
Dëgg la.
Conteneur bi mu ñëwee waa Thiès ñoo ëpp la ci meuble yi.
dëgg la, bilaay, dëgg la,
Man sama salon ba fii may wax ak yow toilette
bilaay.
mu ne ma xaaral table à manger bi, xaaral lépp luy décorer salle bi xaar
Boole waa Thiès yëpp.
Dëgg la noonu la mel dëgg la.
ma. Moo tax bi ko Tické waxee ci la am fitu wax ko. Ndax nit bu la defalee teraanga na nga ko wax ci mbooloo, mais bala nga ko wax na nga saytu kàddu gi ndax am na ñu mu jige ñu war a defal te yéeneem ci ñoom moo ëpp ba àggagul ci ñoom.
Bilaay,
Bilaay defal na ñëpp dëgg fa Yàlla.
bilaay, ñi ma jege de ngi Binta ak madame Ndiaye ak
Comprendre nga kii daal.
Barki dem la may madame Ndiaye mi oto
Tické Law
Dëgg la dëgg la.
may bi tegay oto ñuy dawal di ma ñaawal.
oto Binta ngee tege
Ma ne ko insistel
Ndeysaan, dëgg loolu.
Loolu dama leen a gërëm.
loo wax ci Diva Saliou ñoo la ko waxal doo wax lii.
Tické Olof Njaay lu mu wax wut mbooloo jarul campagne.
Déedéet.
Jëru ko.
Soppil ñi nga àndal ku leen ñee ñëw.
Dëgg la.
Ndax dégg ngeen ma?
Képp.
Da ngay soppi ñi nga àndal. Ku la ñee dina ñëw. Jëru wër takki rajo di campagne nag may di jëru taal laay soppi ñi nga àndal rek. Yéen a ko wax nag, ñi mu àndal ñëpp teral na leen. Diwlin ji nag ku deful ndànk nan la ca xaaj ndax gars yi dañoo sawar.
Gars yi sawar te ki ci àndal.
Ah
Gars yi daal bu ñuy liggéey ak Diva Saliou dañuy am activité.
ah man daal loolu jaaxal na ma.
Man de loolu dafa maa yéem man.
Daa mel ni liggéey leen jox comprimé ñu naan.
Ah.
Ba pare xam na non xam nañ ki lay liggéeyal.
Non, yow wan nga ginnaaw diwlin bi torop.
Xam nañ ki lay liggéeyal, xam nga tax loolu.
Waaw.
Bëgg de maa moom dañuy déggoo. Mu di ma expliqué, ma ne ko waaye bu lay wàccee conteneur, mu ne ma ki lay wàccee conteneur nangam ak nangam. Ma ne ko léegi, mu ne ma léeg-léeg nga gis ne ñu burle daan na ñooy wàccee naa ñooy naan nangam naa.
Babacar.
Ma ne ko ma diba waaw loolu yëpp ngay fay ci wàccee conteneur, kon conteneur bi ñaata la ak loo ci am?
Dëgg la de.
Mu ne ma ah parce que dañuy liggéey, macha allah, parce que xam na ak ba pare boole ceeg togg di leen jox ñuy lekk.
Ak xam ak.
Barke Seydina Muhammad, xanaa xamoo nit a ngi seen nit saw oyof mbubbam mu bëgg koo dëkkal fu mu dëkkul, booba dëkkul foofu de, parce que ku ci nekk du ñëpp a jàng sañ. Léeg-léeg nga gis koo xam ne tubaarikàlla macha allah mbubb mu oyof baa koy aar, léeg-léeg nga gis koo xam ne sañca ba tubaarikàlla moo koy aar. Kon ku ci nekk la mu doon nan ko bàyyi la mu doon, moom nag lii mu doon xanaa xamoo dijj taxuta am jom.
Déedéet.
Tubaarikàlla macha allah, barke Allah ji fallu ndawi taxuta ñàkk jom. Yàlla moo joxe, ma ne ko bis bu ngeen dóoree aada sama siñoo bi te doyalaguma siñoo bi di ngeen andi por déet ah bu mu baragum xaaral ah déet damay bañ yóbbu kësi danaa fu may dem suba.
Danga koy sakkadal.
Ah bita damay bañ yóbbu kësi danaa fu may dem suba.
Tike. Ah ah, doy na waar.
Xam naa nag xam ngeen ne yéen xam ngeen ne fii tey day neex, bu ngeen paree di ngeen reeree yàpp.
Tike, Tike,
Ci bi ngeen di reeree tey ak ci leen ah.
Waaw, normal.
Tike, ku mu àndal teral na ko.
Binta Gueye sofral leen mu ne
Ah.
Bilaay bilaay, sama oto baa ngi nee taxaw.
muut macha allah mu jox madame Ndiaye mais oto ba moom la neex la ñu teg oto yi te Diba Saliou barki Seydina Mouhamed day dem.
Bilaay.
Diba ngi nii bu ndaw, Diba bu ndaw ngi nii Dakar kii ci gën a ndaw nag ay turandoom, kii ci
Oh, débat bu ndaw turando.
Ñoom dañoo baax.
gën a ndaw nit ku baax la, ku gën la te xola ci lu ma nekk nag mu teg ci loxoom.
Binta ak madame Ndiaye
Diba Saliou su ma meree sax mu jaxasoo, barki Allah ji fallu loolu du ragal du dara, xam nga lan la mën sa nit.
Waaw.
Gis nga sa nit danga koy téye ba kenn du ci xaj. Diba Saliou maa ngi moom dañuy taxaw léegi ni te xola musuma waxanteeg Diba Saliou, xola bu ma waxee wax met sax mu seral. Binta Gueye mi yàqu ci dara. Binta Gueye mi daf may woo ba ma ñëw ne ma tikkee ne ma mu ne ma Diba Saliou lépp lu mu yor yow yaay borom, ku mu jox tubaarkaal du koy sédd waaye yow yaay borom. Loolu nit a ko mën.
Dafa baax, bëgg ma yërëm ma.
Mi ngi nii du ma ko fenal, man du ma fenal kenn, damaa tàng. Barke Sëriñ Tuubaa dinaa la tikkee mu naa mu ne ma Diba Saliou mi bul may sa diggante ak Diba Saliou ku dugg ci diggante bi ndax lu ma yor yaay borom. Barke Sëriñ Tuubaa kii lu ma ko def bëgg na te ku ma bëgg mu bëgg ko, kii ku ma bëgg ci àdduna Diba Saliou bëgg na la.
Wallaay balaa jox kenn na la jox. Laay ki da ngaa baax.
Kii ci lu ma nekk dugal na sa loxoom, kii jëmm ji taxaw. Këram googu dama fay ñëw tubaarkàlla ñu tega ma ndawal ma lekk ba suur naan boisson, suñu paree jël kol gi nag kole samay tànk. Bon ngeen ne loolu da ngeen ko dégg yéen. Fàtte du ma ko fàtte ma ko.
Wala ki dafa neex gis nga.
Voilà.
Sama ñi ah dañoo baax. Binta bala maa gërëm kenn ci Binta laa njëkk. Binta xam na ci dara. Binta damaa bëgg Binta lépp laa ko def su ma ko nee loolu la laa la waaye dóor sax dama koy def.
Bilaay dëgg
Tubaarikàlla te ku ko gis xam ne sportif la. Mais Binta daf ma def comme yaay, loolu laay wax ci yaay. Binta yaay la ma def. Barki Serigne Sall Binta lu nekk laa koy wax. Kon oto bi du dara. Leneen ak leneen a ngi ñëw. Barki dem moo Njaay samay doom laa doon daggal seen ay titre foncier.
dëgg la
Dama ñëw moom laa njëkk a daggal. Barki Serigne Sall mu ne ma Diba, mu ne ma naa, mu ne ma daggalal say doom.
Bilaay, ni ma sa yaay fi mu dëkk balaay 2025 bi jeex dañ koy tabax.
Man ñaari bant laa am, muy kii ak madame.
Ndeysaan.
Moo ma wax li Tike ni ma fi sa yaay dëkk balaay 2025 bi jeex dañ koy tabax.
Barki Serigne Sall ñaari bant dong laa am. Bari naa nag ay doom mais li ma téye sama bopp ñaar la, kii
dëgg la
Bokkut
ak madame.
ndeysaan
ak terrain bi ma may jas.
Mais bi ma taxawee di dagg dañ ma ne bul ko dagg.
dégg nga Binta fii la de, affaire bi fii la de.
Ma ne ko yow fii dafa sës aéroport bi. Ma ne ko fii dafa baax. Mu ne ma déedéet daggalal say doom. Ma jël 300 mètres carrés jox ko.
Loo ma jox ma jël, loo ma jox ma jël.
Mu ne ma déedéet Diba maay mujjee am, joxal say doom ba pare. Kon loolu goro ko mën.
Ndeysaan daa gore daa gore
Oto bi du dara, leneen ak leneen du dara. Sama liggéey Binta ngi nii ñoo placé dem mais client bu duggee place am dugg sama place man damay mujj dama koy dàq. Sama client lay jaay pare. Ay client am yu bari jaayatul kenn ndax man su ko dàqee su demee client bi day dem. Mention spéciale à Binta, fu ma toll moom la. Ndax bu ma gisul kenn nag bi yoon bi lëndëmee moom laa gis.
moom nga gis dëgg la dëgg la lii la laa xam as gor day gore ba mu xëy dee
Bi dara ñëwul moom laa gis. Bi oto yi bariwul, or bi bariwul, kër yi bariwul, ba mu doonee benn kër rek Binta laa gis.
dëgg la moom nga gis.
Kon tey jii nag bu ñëpp ñëwee yaa ñu fekkoon ca néegu parcelle ya tubaarikàlla.
Maa leen fekkoon ca néeg ba demi parcelle ba parcelle ya
Léegi foofu sama xarit laa ko jox moo fa dëkk, madame Ndiaye xam na ci dara.
mi ngi noonu dëgg la
Yaa ngi dégg boobu Binta dong laa gis. Kon maag Binta ah ba ñuy dee.
Waaw waaw gars yi ndànk rek.
Waaye yow madame Ndiaye kenn du yow, kenn du yow, parce que yow tamit danga maa bëgg lu ne ngay dégg ci man.
dëgg la nit ku baax la te oyof dëgg la ba pare oyof
Barki dem dama leen dama ko tam maa ko Waaw, ko bàyyi ko bàyyi ko mu
Ñun ñaar maa bindal tëgg raal koo xam ne.
Baax na ci ay
Mais dañoo baax, dañoo baax.
Su ma ko fekkoon ma gën a raaf.
Oto yi du dara, barki Serigne Sall, titre foncier yaa ngi ñëw, leneen ak leneen ak ñëw. Man ku ma àndal ren ba déwén te gisoo ci sa bopp, demal sa yoon.
Bi dëgg at ndox
Ñun samay doom lañ. Xam nga Marème Ndiaye, même bu dee benn fan moo ma ko magee, mais lépp daf ma koy defal. Cité la nekk, dafa yor bureau di liggéey. Eh bokkul ci salaire 100 000, 200 000, 300 000, moom état koy fay, waaye li muy liggéey cité man maa ko gënal. Marème Ndiaye lu nekk laa koy def, mais du ma ci xool jàpp oto yi ma leen jox dara. Barki Serigne Sall, déwén ay xool titre foncier yu pare laa leen di jox. Barki Serigne Sall, damaa jox Ñaari laa awaat yow nag lu ma lay jox de diwlin.
Déggal loolu. Damay jaay.
Kii sëbëre la, jox ko sëbëre la.
Non, balaa sëbrale di ñëw damay jaay par walaat ba pare. Balaa sëbrale, xam nga bi tëggee nii attan na maa dàqal sama client nit dina ko mu ne ko amul walaat.
Tické sànq ba tey yéen a ngi animé na may leen ñu tuuti Boo leen paree.
Ci jigéen.
Man naanaan la.
Cinq conteneurs nga dugalandoo ko ci jigéen, parce que Seck daf cee jàpp, Seck ndaanaan daf cee jàpp, parce que Seck boole maa kilifa yi, boole maa ku nekk. Seck ndaanaan maanaam même jour cinq conteneurs dugalandoo mu nekk benn jigéen dañu jaas. Ku ci gis sama pièce, xool sama at, ah ni kii nu mu def ba dugal nii, mais mention spéciale à Seck ndaanaan. Am na loo xam ne mënuñu ko wax ci réseaux sociaux, am na loo xam ne mënu ma ko wax ci réseaux sociaux, mais Seck borom baax.
Léegi yow xoolal, ñëwal ci li nga xamante ne bëgg nañ ci diwlin bi.
Voilà, ak aussi diw bi.
Parce que waaw.
Mbaa du ma xaañ aada ji.
Importance yi nga ci wax yëpp bari na.
Voilà.
Importance yi nga wax ci diwlin bi yëpp bari na.
Léegi nag Tické ak kii dem leen ne yéen.
Pour ñi nga xamante ni Pour ñi nga xamante ni tam bëgg nañ def comme suñu yaay Soxna Aïda ak keneen ak i keneen, waaw, ñoom it ñu mën a référé wu ci.
Nag ku ci bëgg, xam nga nii nii deux ñaari kon nekk joxe numéro yi pour ngeen mën a woote foofu. Dañ koy jaay Touba, ko soxla ku jógee Dakar di dem Touba direct, di ñu jàng Touba. Soxna Aïda yi tamit Yàlla mu Cheikh Béthio bi moom jaayaat, moom dafa jënd moom Muy togg prison yi, pour li muy togg di yóbbu ci daara yi, pour li muy def social.
pour màggal.
Te nee na ma Diva Saliou jëndaguma diwlinu màggal, waaye fii ak màggal boo wàcce waatee damay jënd pour màggal, te diwlinu màggal bi yëg seegul.
Mais Diva, lan moo la gën a yokk motivé ba nga dugg ci mbirum diw ak diw ni mu bëree ci Sénégal njaay gi?
Waaw, xam nga diw bari bokkul, nee naa la diwlin bari bokkul, te su ma duggee ci diwlin tubaarikàlla képp kuy jaay diwlin di ma bàyyi xel, ndaxte man dama taxawal diwlin bi jël 200 personnes. Saliou preuve fa la fekk, ndax yow ci preuve rek ngay dox, ci preuve rek ngay dox. Ma jël ay xale 200 personnes ne leen dee leen jaay, bu ngeen ci jaayee da ngeen ci am seen bénéfice. Ba tey ñooñu ay borom kër la, ñoo ma doon xaar. Li tax nag mu xaw a tardé, am na lu njëkkoon a ñëw, Saliou leer na ko, mais dafa ñëw tombeek sama yaay wàññeeku, ma ne man sama ngor mayu ma may jaay, parce que man ak sama yaay ñoo ko sumbandoo. Looloo taxoon mu tardé, mais dara tardé.
Diva day am dépôt boo xamante ne maanaam diw bi fa lay nekk, ku ko soxla boo ñëwee ñu jaay la en gros wala?
Waaw, am nañ ko Thiès, Seck Ndaanaan moo géré côté boobu. Am nañ ko dépôt bi Thiès, am nañ ko Touba, Mbour aussi am nañ ko fa, am nañ ko partout ba Tamba di jàng fa. Da diwlin ji ñëwuma rek mu yem Dakar, dama ko def.
Mais diw bi day continuer di dem, dina dem ba diw bii ma gis nii dafa mel ni Diva dafa bëgg a taxaw ba ci dugg ci ay làmb di sponsoriser ay diw ak yu kenn
Waaw, damaa sampu kay. Diwlin ji luy ñëw tey fay tey. Waaw, day dem ci kaw. Turu Diva Saliou xanaa déggoon ñu yéegee ci kaw, diwlin jee koy raw, diwlin jee koy raw. Taal bi Yàllaa ko taal, ndaw laa te Sëriñ Saliou teral na ma. Sëriñ Saliou teral na ma.
Léegi diw bi Foo maanaam fu ñu mën a xaar diw bi dina fa àgg?
Diwlin bi xaar leen ko fu nekk, fépp fu ngeen di gis diwlin rek xaar leen ko diwlin Diva Saliou sous raison bi dafay dem.
Mais sous raison bi aussi tamit dama dégg sànq am ku ma ne Diva dafa jël intention comme quartier yi mu ubbi fa ay cantine spécial diw bi sel la ñuy jaay.
Jël nañ ci ndaw yu bari, parce que li ñu la ne jël nañ 270 employés avant lii di ñëw. Moom mi fekkee woon na ko. Ah, ñooñu ñëpp ku ci nekk fu nga def sa gox, ah, dañ la fa tijjil fu nga xamante ne ni da nga fay livré ji. Kon diwlin ji dafa tax Sénégal, parce que dañ ko togg ba mu ñor. Lii du luñ jekki-jekki rek imaginer ko def ko noonu. Zéro cholestérol la, am na vitamine A, am na vitamine A, am na vitamine yëpp. Nee naa la diwlin ji noo mati nekk, nee naa tension wala diabète cardiaque lépp da nga koy naan.
Mais diw bi fekk na fi, am na diw yu mu fi fekk yu bëri coow de.
Waaw, dafa ñëw rek, moom it mooy seen rakk rek, dafa ñëw rek caat la bee caat bee caat. Diwlin bari bokkul nag bee caat.
Dëgg la.
Ah.
Mais Biba, instant bi ñu toll nii, est-ce que di nga mën a boole diw bi ak meuble yi?
Waaw, yow nag man Yàlla daf maa may. Mbaa xam ngeen ne Li ma yor si tool yoruma ko ci showroom boobu.
Gàncax gi bëri na.
Man ay hectares yi man damay bay.
Ndeysaan.
Man fii bari na looy lekk ci toolu Diba Saliou lay jógee.
Macha Allah.
Kon comme Yàlla may na ma inspiration bi rek, gëm naa ne damay romb sax lu raw lii, parce que tool yee gën a metti diwlin ji, parce que diwlin ji déjà, xoolal diwlin ji li ñëw lépp presque jeex na. Jeex na de.
Motion bi ñu ko dóor sànq après.
Xam nga, mais tool a gën a metti diwlin, parce que diwlin da ngay teg rek nit ñi woote commandé oto yi kii ko, te diwlin ji am nañ seeni oto bopp spécial.
Aussi te diw bi nii maa ngi dégg sànq ci say àndandoo laa koy dégg de, ñu naan télévision boo tijji wala site boo xool di nga gis bannière diw bi di daw.
Waaw, da koy gis normal.
Maanaam da nga fas yéenee taxaw samp fu ñuy seen yenn diw yi ci série yeeg fépp ñu gis sa diw ba.
Waaw. Ku seen diwlin daal di nga seen aada moom. Gis nga vitamine yi, xoolal li am na diwlin nu muy mel du dugg Sénégal nag. Xoolal li vitamine E, vitamine D, vitamine A.
La ilaha illallah. Nangu naa de.
Waaw, léegi nag luy problème bi nag?
Nangu naa de. Dara.
Tubaarikàlla.
Dara.
Diwlin ji ñëw na, jënd leen ko rek.
Oméga 3.
Waaw, xam nga fi mu ne nag moom maay bay supame beeg carotte beeg ñaambe bi, loolu Yàllaa ko dogal. Ceeb bi dama koy mottali, maay borom tool yi. Kon lii jaaxaluma, diwlin jaaxaluma.
Ceeb yi ngay niinal daal.
Ceeb yi laay nii sekk daana.
Léegi liñ ciy dolli rek pour xamal ko waa Sénégal mooy que ni buñ jàpp ni conteneur bu ñëw li rek dem ci commercial, non non.
Non non.
Lu ñu liggéey un long terme la.
Am na ay.
Dëgg la.
Déjà sànq question bi nga posé ci laa bëgg a rebondir, ñëw expliquer la mu gën a clair. Parce que moom bëri na ci loo xam sax moom mi nga xam mooy membre fondateur bi lu koy rëcc. Mais jàppal ni 14 régions yi ci Sénégal, mboolem fu ca nit nekk am na représentant bu fa taxaw boo xam ne gàtt gàtt 50 personnes mi ngi ci ginnaawam, yoo xam déjà recruté la, yoo xam ni conteneur bi dafa nekkoon ci port bi, am dog gu daloon ci kawam, mu taaxeerlu.
Dëgg la. Dëgg la. Ku ci ne am nga ko.
Bukk na ko ba tàyyi ni ko génne lii looy xaar, mu ne mënaguma ko. Bi ñu àggee nag ci mu war a génn, fii moo fi nekk conteneur bi nga xam tey wàcc na pour ñu dugal ko fii. Mais am na yoo xam jamono ji mu ngi Touba, parce que Touba ñëpp xam na ne màggal la ñu dënmal.
Dëgg la.
Soxna Aïda Sëñ Saliou tamit xam nga ni à chaque fois day am ay waañ yoo xam da koy togg tous les vendredis di ko yóbbu ci raison yi.
Daal di def social.
Moom yóbbul nañ ko conteneur. Mais dañ leen di wax bu ko Ndar dégg di foog ni fii la yam, bu ko Louga dégg di yëg ni fii la yam. 14 raisons yi ci Sénégal ni mu war a ñaxe te ñax gi du ànd ak yenn taas yi, maanaam di tilimal doomu aadama gi.
Dëgg la.
Bu ñu jugee foofu, vitamine A ñëpp xam na ni lu muy def ci doomu aadama, vitamine C ñëpp xam na lu muy def ci doomu aadama.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba pare teg ci li ci gën a neex ba gën cee neex mooy diw gi du def taas.
Déedéet, def ko.
Par exemple ngay nga togge ko say pool ba pare raxas ba taat wi di dar, c'est parce que dañoo am problème yoo xam day ci biir liggéey bi fondamental duñ ci dugg, parce que duñu domaine boobu, mais dañ ko cay bàyyi ñoom buñ ko, parce que à cause que bénéfice bay ñëw.
Déedéet.
Mais diw bi zéro bénéfice.
Waaw.
Képp ku amul volonté, képp ku bëggut a liggéey, képp koo xam bëggoo sa réew, doo indi diw gi, parce que boo ko indee risque ya nga cee jël, amul benn sénégalais bu ko ñemee dugal ci réew mi, parce que risque bi, perte bi moo ëpp bénéfice bi, waaye parce que moo gën a baax ci réew mi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba kon jigéen ñi nag waañ yi nga xam tamit da ngay togg, mag ñi xam nan lan mooy bangu noos.
Dëgg la.
Bangu noos mooy yenn saa nga dugg ci waañ gis ci kaw toile bi mu mel ni ay salte yoo xam dafay nekk di tilimal waañ bi. C'est parce que xeetu
Day dem ba yàq miir bi sax, day xooli peinture miir bi.
diw gi boo ko tegee di ko toggee, su évaporé ba tàng ba jóg, day évaporé dem ci kaw. Kon jàppal ne li def bangu noos nan la def ci doomu aadama. Diw gi bokk na ci diw goo xam amul bangu noos, du évacuer. Xam naa àggaguñ nag toog ci plateau yi ngir gën a leeral li nga xam mooy matière bi nga xam diw bi composé na ko lépp, mais buñ ci àggee Sénégal gépp nañ xam indil nañ leen pur produit, indil nañ leen diw gi gën ci diw yi, te ñëw na ci jamono jën ko soxlaa, ndax feebar yi bari na, mag ñi sonn nañu, cholestérol baa ngi sonal nit ñi.
Waaw. Waaw. Ah. Meilleur de chez mère. Dëgg la.
Moo tax diw gi jigéen ñëpp xam na ne moo ëpp yërmande ci jur, te jigéen moo ko indi. Wan nañ ko plusieurs diw, wan nañ ko ba tàyyi bu ne mu toog di saytu, di toog di saytu ba gis ni bii c'est le meilleur, mu ne bii laa indil sama réew.
Dëgg la.
Kon nag na ñëpp def référence ci moom. Ku demati bitim réew di jël loo xam ne produit la bu ñuy consommer, na nga def ni Diva Saliou, na ngay saytu di xool tey bàyyi xel que ni say nawle ñoo koy lekk, say doom ñoo koy lekk, di nga respecté leen, am ci ñoom cofeel ba tax nga indil leen.
Waaw waaw.
Kon Diva mention spéciale, réew mi nan la xam. Waaw waaw
Waaw, dafa am question yu may toppee ci live ba xam prix bi wala ku ko soxla tey te nekk Thiès, parce que waa Thiès daa mel ñoo ëpp ci live nu muy def ba jot.
waaw. Waaw waaw, tey jii bu fekkee prix bi la, loolu nañ ci waxtaan tuuti ci kanam tuuti, nañ ñu may. Mais waaw dañoo nekk ci wàcce parce que dafa doon loo xam ni entreprise de grande qualité la.
Ñoo nekk ci wàccee nii parce que.
Diva Saliou moo taxaw ci kanam, waaye ñi.
Si dinañ ko joxe. Xam nga numéro ñu nekk Dakar léegi nii balaa conteneur ba pare dinañ leen jox numéro yëpp, nga xam ne directement ku ci ne fi nga nekk foofu ngay woote. Incha allah ñu ngi ñëw jox leen ko léegi.
Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup, merci.
Action.
Voilà, yéen a ko gisandoo, tungu ne du teew ñu nataal te tubaab preuve la bëgg, nit ku ñuul dafa mën a weddi, rawatina ba nga xamante ni ñi ngi fii ci dépôt bi huile Ada ñëw ci réew mi bëgg a Def ay jaloore. Ki nga xamante ni nag moo ko wàcc du kenn ku dul soxna su tedd ti taalibe Serigne Saliou Mbacké bi. Soxna si, maa ngi lay siyaaraat bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, jàmbaaru Serigne Saliou ji.
Sama sëriñ, maa ngi delloo ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu partout dans le monde, maa ngi nuyu ñëpp.
Nga indi loo xamante ni àdduna wërngal këpp dañ ko soxla, fa nga ko jëlee soxla nañu ko, mais ñu bàyyi la, autorisé la, jox la licence bi nga xamante ni diwlin bii ci réew mi koo ko jaayal du ko am.
Waa, diwlin bii moom ku ma ko jaayal du ko am, ndax maa ko am ci réew mi, maa ko njëkk a wàcce tamit ci réew mi. Aada foo ko gis rek xamal ne diwlinu Diva Saliou la. Mu doon nag lu réew mi soxla, ndax diwlin moom événement ak ñàkk événement, tout le temps ñu ngi koy jëfandikoo. Ba tax na nag ma gis ne soxla nañ ko, moo tax ma indi ko fi.
Ñi ngi wàcc diwlin bi, client yaa ngi woote naan diwlin bi, diwlin bi, waaye prix yi kenn fixé gu ko. Diva, lan moo tax bagage bi wàcc nii rek, client yi di ko sëqatoo te dara xewagul?
Waa, bagage bi nag, xam nga nit ñi xam nañ qualité. Ndax dañ ne quantité, qualité moo ko gën. Te li ma fi indi ci réew mi xam naa ko, qualité la. Moo tax ñëpp a ngi woote partout dans le monde, ku nekk naan joxel prix Diva, ci yow lañ bëgg a jëndee. Mais dinañ leen génneel prix. Dañu nekk ci wàcce nag ak ranger ak defar. Te comme conteneur yi dafa bari, ah, dañuy ranger ba pare rek, incha Allah prix bi dina génn, te mooy gën a xéewale bi ci marché bi, ndax diwlin bi moo gën a baax. Diwlin yëpp a baax nag, mais bii dafa gën a baax, gën a xéewale.
Kon prix yi dina yomb ba képp koo xamante ni sénégalais la di nga ci mën a am.
Waaw, képp koo xam ne sénégalais la dina ci mën a am, parce que prix yi dina xéewale. Diwlin bu baax la, zéro cholestérol, gis ngeen ko ni mu leeree, moo raw seetu. Ah, prix yi dina génn, te xam naa ne bu génnee da leen di gënal.
14 régions Sénégal yëpp diwlin bi dafa war a egg. Diva Saliou naka la préparé marketing boobu nga xamante ni moom la ñu war a def pour diwlin def tournée ci 14 régions Sénégal yi?
Waa, xam nga rek, loo gis rek da nga koy togg ba mu ñor. Diwlin ji du tey, togg nañ ko pendant des mois, des mois, des mois, loolu lépp lijjanti nañ ko, parce que 14 régions yi, région bu ci nekk am nañ fa 2 ba 3 ñoo xam ne ñoo ñu fa nekkal. Ba tey nga xëy ak région boo mënti nekk, nga xëy woote, ñu naan la day jóge Dakar. Non, non, da ngay woote ci saa si fa nga nekk, ñu tegtal la ne la numéro bii ngay woote, kooku moo lay service sa diwlin.
Yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel, diwlin bi yegsi na, mi ngi fii ci diwaanu Sénégal, plus précisément fi nga xamante ni moo di Ndakaaru Njaay jël Diop. Soxna su sell si, taalibe Serigne Saliou Mbacké bi moo ko fi wàcce. Tey ki nga xamante ni bëgg na ci lu bari, wala ki nga xamante ni bëgg naa def commande am, tey ci yenn numéro téléphone lay xamante ni mën na cee woote, bu wootee jot ki nga xamante ni moom mooy gérer affaire diwlin beeg yooyu?
Voilà, ku ci bëgg nag, dañuy jaay en gros, dañuy jaay demi gros, dañuy jaay détail. Képp ku ci bëgg rek, da ngay woote nag ci 77 633 11 01.
77.
633 11 01. Am na WhatsApp, am na appel normal. Nga woote wax quantité bi nga bëgg ak fa nga nekk, dañ la koy livrer. Wala nga def 70 307 13 15, nga wax quantité bi nga bëgg, dañ la koy livrer. 70 307 13 15.
Diwlin aada dallinkoor la, dégg naa lii 5 litres yi ñoo ñëwagul, mais am na magum jëmm bu 20 litres.
Waaw, am na magum jëm bu 20 litres, am nañ aussi ay 3 litres, am nañ aussi ay 1 litre, parce que mënoo ne damay jaay diwlin rek benn façon bi rek laay jaay, parce que doole yemul. Parce que am na ñoo xam ne 20 litres bi la ñuy jënd par mois ba mois di teg seen kër bu ñuy jënd seen ravitaillement. Mais am na ñoo xam ne amuñu doole jënd 20 litres, dañuy jënd 5 litres. Waaye nag am na ñoo xam ne 3 litres bi moo leen di gënal. Waaye ki nga xam ne nag jotul dépense weer ba weer, day xëy la jëkkëram am jox ko, kooku day soxla 1 litre wala mu soxla walaat. Yooyu yëpp programmé nañ ko ci.
Macha Allah, kon màggal geeg gàmmu gi daal, diwlin aada ku ko jëfandikoowul sa ceeb du niin.
Du niin. Diwlin aada à vie la, à vie, ndax diwlinu Diva Saliou la, taalibe Serigne Saliou bi nag, borom ñaari Saliou bi moo ko wàcc ci réew mi. Te nee naa la suñuy prix, comme ni ñu koy def ci meuble yi, comme ni ñu koy def ci oto yi, comme ni ñu koy def ci terrain yi, comme ni ñu koy def ci lépp lu ñuy jaay rek, diwlin bi mooy gën a yomb incha Allah. Gis ngeen niñ ma songee ci meuble yi, ku ne xam na ne barki démb la conteneur bi wàcc, samedi bi le 12 bi, ah, wàcce nañ conteneur meuble bi, te conteneur bi defe naa tey la def di 2 jours, ndax ku wàcce samedi, mardi nga wàcce waat, conteneur baa ngay waaj a jeex. Kon li tax sénégalais yi song ko, gis nañ ci qualité, gis nañ ci lu baax, te gis nañ ci yomb, prix bu baax.
Yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg diwlin bu baax, jox leen bopp diwlin aada, mooy diwlin bi nga xamante ni moo baax, moo wóor. Ñu ñoqale ba ca kaw.